Xam ne mooy aji ñeewante ci ay jaamam, mooy buur bi nga xam ne mooy aji yërëm ji ay jaamam, mooy borom may yu yaatu yi tey borom ngëneel yu toftaloo yi ci jaamam, mooy buur bi nga xam ne mooy aji tedd ji, mooy aji kawe ji. Noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne amul benn buur bu yeyoo ak jaamu, jaamu ko mën a jural njariñ ki koy jaamu, ñàkk gaa jaamu mën a jur lor ku dul Yàlla. Moom rekk la, mooy buur bi nga xam ne kenn la, mooy aji noddi ci nguuram. Noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne Sayyiduna Muhammad mooy ndawam, mooy tànneefam li nga xam ne moom la tànn ci mbooleem ay mbindeefam. Yàlla julli ak sëlmal nekk ci moom, moo ki ñoñam ak saxaabaam yi nga xam ne ay way baax lañ di ay tànneef. Julli ak sëlmal joo xam ne dafay toftaloo di sottiku ci ñoom li fi ak bëccëg yi ak guddi yi ñi ngi toftalante. Yàlla salaatu wasalaam teg. Mbokk yi, bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi, di ñaan bis bi ñu jóge tañ ci doon fàttaliku suñu maam ju baax yi nga xam ne mooy borom penc mi, di Sëriñ Maxtaar Mbay Keere. Yàlla Yàlla yokk ay xéewalam ca barsaq, moo ko njabootam ak njabootu Sayyidina Muhammad ja fa nekk. Waaye it taalibe yeeg soppe yi nga xam ne ñoo doon taxawu bis bi ba jagal ko, ñoom it Yàlla na Yàlla dëgëral seeni taxawaay. Te liggéey bi mu defal leen ci yiwu rëy, te defal leen ci ngërëm, waaye it defal leen ngërëmal kilifa gu mag googee nga xam ne moom lañ doon liggéeyal, di Sëriñ Maxtaar. Mbokk yi, tey xutbab tey bi day tontu ay kàddu la bëgg a doon, incha allah. Ndax jamono yi yëpp nit ñi dañ may woo fu nekk, ñenn ñi di yónnee ay message di wax ne imaam, xew-xew sàngam du ngeen ci waxa, xew-xew sàngam du ngeen ci waxa, xew-xew sàngam du ngeen ci wax, muy xew-xew yi nga xam ne mi ngay faral di xew ci réew mi. Loola nag xëy na ña koy wax, gis gi ñu gis ne dañoo yittewoo réew mi ak li ne ci biir réew mi, yittewoo jàmm ak jàmm ci biir réew mi, tax waxtu wu nekk ñu yëkkati suñu kàddu di wax. Loolaa tax saa su mbir xewee nit ñu ne ñu imaam, lii lan moo ci war a doon seen taxawaay. Ma bëgg a leeral ñépp nag fi ñu ci nekk. Nun wax ñu wax, wax ñu war ñuy wax. Jàpp naa ne bu fekkoon ne suñuy wax ñañ koy waxal ñi ngi koy dégg ba noppi mu di leen amal njariñ, kon tey jii yaakaar nañ ne lii nekk ci réew mi ci fitna ak ay coow ak wax lu ñaaw ak i xastante ki xuloo, kon jàpp naa ne tey jii du fi nekk. Ndax man musuma selaw, musuma selaw ci di yittewoo réew mi ak jàmmi réew mi ak nit ñi rafetal seen kàddu yi ci seen deri moroom yi jullit yi. Musuma ca noppi. Mbokk yi, yëmuma sax ci wax, waaye jóge naa fii dem ba Ndakaaru, dajale fa ay imaam yu bari yoo lool yoo xam ne bu ma leen tuddoon yéen ñi ñëpp xam ngeen leen, ñu ne ci télévision yi, ne ci rajo yi depuis ay at di waxtaan. Ma ñoom ñëpp ma convoqué leen grande mosquée, dajeeg ñoom waxtaan, ne leen ñun kat ay kilifa lañ yoo xam ne ci biir réew mi la ñu nekk, askan wi di julli ci sunu ginnaaw, am ci ñun yaakaar ba saa soo xamee ne réew mi jaxasoo na, dañuy ñëw ne imaam yi taxaw leen. Léegi nag mbir mi doyatut ñun ñuy taxaw ci kayu minbar di wax ci réew mi, waaye nag dañ cee war a boole sol sunu dàll dem seet kilifa yi nga xam ne ñoo ñu ëpp kàddu, ñu jéem waxtaan ak ñoom bañ formé fa ab délégation boo xam ne jóge naa fii dem Ndakaaru, ànd ak ñoom ñu dem fi Tiwaawoon seeti xalifa ba, dem fi Njaasaan, dem fi Canaba Sekk. Bañ fa jógee ñëw nañ Ndakaaru, am fi ñoo xam ne jot nañ leen a gis ci ay kilifa yoo xam ne dañoo jàpp ne su seen kàddu moo gën a kawe suñu kàddu. Kon ñiy wax ne imaam waxal, ñu xam ne fii laa nekk, yemuma ci wax, waaye maa ngi sol sama dàll di wër ci këri diine yi ngir waxtaan ak ñoom, ñu xam ne ñoom ñoo jaboote askan wi, te saa su réew jaxasoo ñoo war a yëkkati seen kàddu. Lii ña nga ca. Waaye nag ndax li ñuy wax mi ngi am njariñ, loola moo mat a laaj. Waaye ñun mosuñoo noppi. Waaye nag ndax li ñuy wax ñi ngi koy waxal ñi ngi koy dégg, ak bu ñu ko dégg ba noppi ndax mi ngi am njariñ. Natt bi sax ne ñu ngi koy dégg, waaye bu ñu ko déggee it amul benn njariñ. Mbokk yi, gis nga ñun bu ñu dee ragal fitna fii ci réew mi, waxi Yàlla ji ak waxi yonent Yàlla Muhammad ji moo tax. Mbokk yi, suñ borom buur la boo xam ne du waxantu, te ay waxam lu mat a warmaal la, ndax waxam ji nekk day am biir ak biti.
Da nga cay am loo xam loo dégg ca wax ji ba noppi am leneen lu ne ci biir wax ji loo xam ne déggoo ko. Te moom moo ñu wax ne wattaqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasa, moytu leen fitna, ndax fitna nit dana bari man-man ba yee ko. Loola beesul ci sama kàddu, ñi may diglu ñëpp bis bu set ñu dégg ko ci man. Nit dana bari man-man ba yee fitna, fitna ja tàmbali di tàkk, mu taxaw ngir bëgg koo fay te du am ndox mu fay fitna ja. Bari na fitna ju yow ci béréb lam fa yàq, ña ko yee yaakaaruñu woon ne la fitna ja yàq buñ ko yee dana ko yàq. Yonent Yàlla Muhammad jóge fa, moom it ñëw nañu al fitnatu naimatun laana allahu man ayqadaha. Nee na fitna day nelaw, Yàlla na Yàlla rëbb jaam boo xam ne day yee fitna. Mbokk yi, fitna boo amee ci aw nit, nit wa seen àdduna duutu dox, seen alaxira duutu dox mukk. Li la war ci sa àdduna bu fitna amee duutoo ko dox. Li la war ci sa wàllu alaxira te muy jaamu sa borom ak waajal sa ëllëg, bu fitna amee duutoo ko def. Kon lu dul jàmm, jàmm la gën. Te aw ay xajut ci kenn, xajut fenn it, Yàlla ñu ko Yàlla xajul. Su ko defee nag li ci des mooy ñu xam ne jàmmi réew mi ci loxol kenn nit la nekk, te muy kiñ jiital mu nekk ci bopp réew mi. Ndax askan wi ko jiital dañoo jël seen doole jox ko, moom lañ jox police, moom lañ jox gendarmerie, moom lañ jox armée nationale, suñu budget moom lañ ko jox. Mbokk yi, da ngeen seetlu tey jii bu manifestation amoon, xale yi nga xam ne ñooy taxaw di jàkkaarloog takk der ya, ana lu ñuy yor? Ay xeer moom la ñuy sànninte ñoom. Te ki ngay taxaw di ko sànni xeer, kooka mi nga yar arme boo xam ne bu ko jëmale woon ci sa kaw, bu tiiree bu dalee ci sa kaw nga faatu. Yow nga yor xeer, kon yow yaa ngi wane sag néew doole ak sag lompoñ. Ndax ku yore arme boo xam ne arme bu sophistique la, la ca nekk ca bal bu ko tiiree ci sa kaw nga faatu, ba noppi yow nga yor xeer jàmmaar la moom, mooy yow da ngaa ñàkk pexe, amoo loo faje sa mer. Kon ki nga jàkkaarloo kooka moo yor doole ji, te kooka ana kan moo ko yónni, kan moo ne ci ginnaawam, ana kan moo ko yebal? Kooka mooy état. Kon mbokk yi, réew mi ak lu la nit mën a wax, jàmmi réew mi nekkul ci loxol ma Samba, nekkul ci loxol ma Demba, ci loxol njiitu réew mi la nekk. Lii waral jàmm am ci réew mi, bu ci xëyee léegi tey fitna jeex ci réew mi, bu ci gontee it léegi tey fitna jeex ci réew mi. Kon jàmmi réew mi ci loxoom la nekk, ndax ñun ñëpp dañoo dajale suñu doole jox ko ko, moo yor doole ji. Bu bëggee jàmm am, jàmm am, bu bëggee fitna am it, ala kulli xaalin fitna mooy am ci réew mi. Kon jàmmi réew mi moom rek lañ ciy woox. Imaam ji, kilifa diine it jël seen responsabilité, ndax danaa di faral di wax ne kilifa diine yi, homme politique yii di politique gënuñ leen a yey ci réew mi. Ndax li tax mooy politicien bi saa bu wàccee ca poste bañ ko dénkoon, ancien président lay tudd, wala mu tudd ancien ministre, wala mu tudd ancien député. Waaye kii ancien xalif général la woon, du ngeen ko dégg. Kii ancien sëriñ la woon, du ngeen ko dégg. Kii ancien imam la woon, du ngeen ko dégg. Ndax ñoom pal yi ñu yor Yàllaa leen ko jox, moo tax day sax abadan. Kii nag paluk àdduna goo xam ne aw nit a ko ko jox, ab diir lañ ko koy jox, bu diir ba jeexee ñu nanguwaat ko. Kon kii yow mi nga xam ne Yàllaa la fal ak ki nga xam ne aw nit a daje jox ko seen baat, bokku leen ay wàccuwaay. Kon ñoom dañoo war a jël seen responsabilité, ñoom kilifa diine, xam ne njaboot yi ci biir réew mi ñoom ñoo leen njabooti. Waxtu woo xamee ne jéyee am na, aw nit faatu ci, nañu jàpp ne ñay faatu ñëpp njabootu kilifa diine yooyu lañ. Te danaa di faral di wax ne kilifa diine gi lim man ci population bi, homme politique bi mënu ko. Ndax kilifa diine gi bu soxlaa ne damay woote gàmmu mbaa damay woote màggal, nit ñi danañ ñëw wuyu si ko te ñooy paasal seen bopp. Bu ñu ñëwee lañ fay lekk ñoo koy jox seen bopp. Bu ñuy dem tàll ko seen loxo ne ko ñaanal, moom du ca fere dara bu ko soobee, lépp taalibe koy def. Homme politique boo xam ne soxla nga saw askan nag, yaay wut oto yu leen yóbbu, yaay def carburant, yaay fay ay chauffeur, fa ñu leen indi nga luye ko. Ña ngay woo ngir ñu ñëw wuy si la, da nga leen di neexal ba noppi ñu door laa wuy si. Te bu ñu ñëwee sax, bu naaj ba tàngee maa ñu yàkkamti, mën nañ faa bàyyi jataay ba dellu ci seen soxla. Loolu kilifa diine gi duñ ko def. Saa su wootee li feeg yeewu wut nit ñi duñ dem. Kon kooku moo ëpp responsabilité ci biir réew bi. Kilifa diine gi bu wootee ci ay toolam,
Taalibe yi daje fa, la leen di paasal ñoo ko indi, lañ fay lekk ak lañ fay naan ñoo ko fay indi, ànd ak seenu ñaq, di fanaan bitti, di tumuranke, du ñu sangu, seen yére di tilim. Bu ñu liggéeyee ba tool ba sotti, dañuy ñëw ca kilifa ga, tàllal ko seen loxo, mu tifli leen, ñu raayoo tifli ja, daal di dugga seen oto dem ñibbi. Loolu homme politique mënu ko am ci askanam. Kon kooka benn problème, benn jéye warta am ci biir réew mi ba noppi ñoom ñu téye seeni làmmiñ wala ñu di ci maandu wala ñu jàpp ne seen yoon nekku ci. Ah kay, réew mi ñoom ñoo ko yilif, lu fi xew rek daf leen concerné te dañ cee war di wax. Man dama jàpp ne kilifa yi ci biir réew mi waruñoo toog ba askan wi di jaaxle, xel yépp gëlëm, nit ñi di taxaw naan lu tee xalif, lu tee kilifa yi wax, lu tee xalif seen yi wax, lu tee xalif seen yi wax, ndax dañ fay nekkul wala lii xew dañ koy yëgut. Loolu warta am mbokk yi. Lii xew dañ ko war di yëg te di ci am taxawaay yi nga xam ne moom lañ ci war a am. Bi ci des mooy imam yi xëy na seen responsabilité mën na cee bari bañ a bari, waaye ñoom it kenn ku ci nekk nga taxawee ci taxawaay bi ñu ci war a taxaw. Maa ngi dégg démb ci benn journaliste ñu di ma yónnee ay kàddoom, ñuy wax ne imaam yi xutba waaye bu ñuy def ndànk tey xam li ñuy wax, ndax bépp xutba bu ñu xutba indil nañ ko njiitu réew mi ci taabalam mu diglu ko, yót nañ ko ministre de l'intérieur mu diglu ko. Man de ba ma ko déggee dama ne alhamdulilah, bu fekkee ne ñu ngi koy yot suñuy kàddu mu di ko diglu, alhamdulilah, ndax ñun suñ kàddu yëpp fekk jëwriñ juñ dénk alalu askan wi mu jalgate ko la ñu wax ca, fekk nit koo xam ne dañ koo ëpp doole néewal ko doole teg injustice ci kawam ñu wax ca, fekk ñuy pasar pasare alalu réew mi ñu wax ci, gis lu jaaruwul ci biir réew mi ñu xam ne war nañ cee àddu ñu àddu ci. Loola bu ñu demee ba ñun ba nañu li ngeen di wax njiitu réew maa ngi koy dégg, dañuy wax ne alhamdulilah. Waaye nag ala kulli xaalin ñun xupp ak xëpp mënuñoo tee wax lii nga xam ne moom la ñu Yàlla wax loo. Mbokk yi, dama ne képp koo xam ne ragalu kaso tax na laa nëbbu dëggug Yàlla gi, bàmmeel a ngi lay xaar, te bàmmeel a gën a xat kaso fuuf, te ma ngi lay xaar. Te lépp loo nëbbu ci dëggug Yàlla te am kàddu goo ko waxee, sa borom a nga la fay xaar. Loo ragal fii ci àdduna rek, boo demee ci moom da nga fekk lu ko raw. Kon matu ko. Bu dee dóor yi àdduna nga ragal, dóor yi suñu borom a ko gën a tar. Wala azabul axirati ashaddu wa abqa, mbugalum Yàlla moo gën a tar te moom day des. Ku la mën a mbugal fii ci àdduna yi, bis day ñëw mbugal mi jeex, ndax benn mu sonn bàyyi la mbaa nga dee mu bàyyi la. Te mbugalum Yàlla suñ borom nee na dafa tar te day sax. Wala azabul axirati ashaqu wa ma lahum min Allahi min waaq. Suñ borom nee na sama mbugal moo gën a mett luy mett, moo gën a tar luy tar, te saa soo xamee ne teg naa ko ci sa kaw, amul kenn koo xam ne mën naa ñaan intervention ci man ba ma bàyyi la. Kon mbokk yi, buñ ñu xuppee kaso, buñ ñu xuppee ay dóor ba tax ñuy rëbb di ko Yàlla, buñ ñu xuppee ndee muy ak rey, buñ ñu ko xuppee mukk ba tax ñuy wax ragal a wax dëggu Yàlla. Dama ne ku buurub àdduna rey da nga dee, kum rëyut it da nga dee. Dee benn yoon dong la ko nit def ci dundam. Ku Yàlla bind ak dund ci yow, bind nag dee ci yow, te ala kulli xaalin da nga faatu. Al mawtu baabun wa kullu naasi daaxiluhu, yaa layta chahri baxdal mawti maddaaru. Seydina Abubakar Siddiq nee na dee bunt la boo xam ne ñëpp ci tàbbi. Al mawtu baabun wa kullu naasi daaxiluhu, yaa layta baxdi, yaa layta chahri baxdal mawti maddaaru. Li am solo mooy ma xam bu ma faatoo dem fa sama borom lan laa fay fekk. Seydina Omar ibn Xattaab tontu ko ne ko addaaru daaru naimin wa in amilta bi ma yardal ilaha wa in xalafta fannaaru. Mu ne ko kër day gay wax ga tax ñuy wax dëgg-dëgg kër mooy daaru naim, mooy xew këru xéewal ga nekk ci Yàlla. Wa in amilta bi ma yardal ilaha wa in xalafta fannaaru. Bu fekkee ne jëf nga luy waral boo dee am, boo demee am kërug teraanga, boo demee daa fekk kërug teraanga. Waaye wa in xalafta fannaaru, koo xam ne jëf nga loo xam ne day tax boo demee doo am xéewal ci Yàlla, boo demee sawara rek nga fay fekk. Mbokk yi, kon ñun duñu xëppe, duñu xuppe tëj, duñu xuppe ay dóor. Mbokk yi, bàmmee la gën a xat kaso. Duñu xuppe ay dóor ndax dóor yi Yàlla ko gën a métti te moom lañ gën a ragal. Kenn duñu xuppe ndee ndax dee Yàlla ko bind ci ñun, saa su jotee danañ ko def. Waaye nag dugg suñ borom gi ci kaw suuf, ala kulli xaalin bu wax ko jotee danañ ko wax. Dana ànd ak worma, dana ànd ak teggin, dana ànd ak xam-xam, waaye kenn mënuñoo tee wax dëgg. Xupp ak xëppa ci yem, dëggu suñ borom gi faw mu dem kaw incha allah. Mbokk yi, réew mi ñu nekk, li coow li di bari bari, lenn rek a ko waral. Nañ koy wax de, muy njiitu réew moo xam ne aw askan ma ko fal, jox ko ñaari mandat, mu toog ba ñaari mandat yi jeex, Farandoom yam àndaloon nga xam ne ñoom la bokkal di liggéey taxaw bëgg koo forcer ci ne ko dollil beneen mandat ci loo xam ne yoon daf ko koo tere. Ñëpp xam nañ ne yoon daf ko koo tere. Yemuñ ci dolli loo ko beneen mandat, waaye ña nga xam ne sax dañoo war a bokk, nga xam ne ñoom yoon terewul ñu bokk, ñu ne leen mun leen fee bokk. Ngir lan? Préserver sa nguuru bopp tax nga ne naa xañ ñii ba ñoom duñ mën a bokk, ndax ma man fee sax du ma fi jóge ba faw. Mbokk yi, lii ku ko waxul looy wax? Nañ ko ko wax, nañ ko wax ne ko lii mu nekk du yoon. Askan wii nga xam ne ñoom lañuy dóor ay gaz lacrymogène ci mbedd yi, di leen toroxal, di leen torturer, di leen massacrer, ñooy askan wi nga xam ne démb ñoo àndoon ak moom, doon ko xeexal, di ko xulool, seen deret di tuuru, ñu rey ci ay bakkan, 11 nit faatu nañ mu door a falu. Mbokk yi, dama ne tey jii waru fee yëkkatiwaat benn fitna boo xam ne dana jur ay nit di faatu. Ndax ginnaaw moom njiitu réew mi fi nekkoon ba mu koy xeex, lenn rek taxoon ñu di ko xeex, mooy dañoo bañoon mu def ñetteelu mandat ndax yoon mayu ko ko, ba 11 nit faatu ci. Waaw, moom ndax war naa falu ñu toog ba heure bii mu war a jeexal aw nit ne ko dañoo bëgg nga dolliwaat ba fitna war a judduwaat ci réew mi. Loolu nañ ko ko wax, nañ ko ko wax. Jeexal na, na bàyyi nit ñi, ku bëgg a bokk ñu bàyyi la nga bokk. Askan wi ñooy tànn, bu ñu noppee ñu seet ka leen soob ñu tànn ko mu dem. Coow du am, fitna du am. Ku ko waxul lii rek waxu ko li nga ko war a wax. Lenn rek am, muy nga xam ko, man koo wax wax ko, nga xam ko ba noppi ragal koo wax noppi. Waaye lii rek mooy dëgg mbokk yi. Kàddu gii nga xam ne nag ci lay daanaale, nga xam ne mbokk yépp ñu ngi ma ciy wax, muy homme politique bi nga xam ne ñëw na fii Touba julli si fi ajjuma ci fan yi jàll. Ginnaaw julli ajjuma googu mbokk yi jur coow lu bari. Aw nit woo xam ne dañuy génn di wax ne dafa dajale mbooloo ci pénc mi, lii am na fa, laa am na fa, coow li bari ci waxante yu ñaaw, kenn ku ci nekk di xawi sa suturay borom. Mbokk yi, ku bëgg politique da ngay dem nga politique, te ñu bàyyi di làqutoo Seexul Xadim ngir bëgg politique, mbaa ñuy làqutoo yoonu murit ngir bëgg politique, mbaa ñuy jël Seex Muntaxa mii di ko làqutoo ngir bëgg politique. Mbokk yi, ñooñu lañ leen ci génne, te ku bëgg politique nga politique. Dafa am loo xam ne nag war naa leer ci mbokki jullit yépp, te mooy président Senghor, ñun fàttaliku wuñ ci moom lu bari, waaye doon na ñëw fii Touba. Bu ñëwee murit yépp dañuy génn teeru ko. Ana fan lañ ko daa teeroo? Muy ci diggante kër Sëñ Fallu gi ak jumaa ji. Mbooloo mi dafa daa fees del. Loola mag ña fekke loola xam nañ ko. Te buy ñëw dañuy yëgle ne njiitu réew mi war na fee ñëw, murit yëpp dem teeru ko, ci penc mi lañ ko daa teeroo. Te ku ne xam na ne nit bu ñëwee foo xam ne fa la ay soppeem nekk, faw coow am fa. Te fii ci penc mi lañ ko doon def. Mbokk yi, Cheikh Abdoul Ahad bi mu fi nekk ak président Abdou Diouf, dañ daan wax ci rajo Dakar ne Abdou Diouf day ñëw Touba, nañ ko ko teerul, mbaa ñu yéene ko fii ci rajo jumaa ji. Mbooloo mi dañuy ñëw fii. Bi may ne ci daara ji, Abdou Diouf di ñëw fii ci jumaa ji, man daanaa bokk ci gone yi xam ne dañ daa dem di tertu ci. Muy génn ci jumaa ji, ñun ñëpp ñu taxaw di ko tàcc, muy yëkkati ay loxoom, ñu naan ko Abdou, Abdou, Abdou. Loolu ñun ñëpp fi lañu fekk. Koo xam ne nag nee nga damay ñaawlu dikku kii, war ngaa ñaawlu lee ko jiitu kon ba noppi. Bu fekkee ne foroo laa wax. Mbokk yi, président Abdoulaye Wade bu mosaa di ñëw Touba, Serigne Saliou Mbacké mu baax ma daal wax ci kàddu boppam ne sama taalibe boobu ñuy wax Abdoulaye Wade nee na dafay bëgg ñëw suba ci alxames ji, jullee fi àjjuma, damaa bëgg yéen ñëpp ngeen tertul ma ko. Dañuy taxaw ci buntu dëkk ba, ba ci biir, ba ci pencum jumaa ji. Mbokk yi, bu ñëwee day yëkkati ay loxoom di tàll, ndaw ñi taxaw ci bitti naan ko soppi, naan ko soppi, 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 mu yëkkati ñaari baaraamam. Loolu fii la ñu fekk. Ku ñaawlu lii nag, ku ñaawlu loolu barki démb la, war ngaa ñaawlu loola mbokk yi, bu fekkee foroo. Président Macky Sall bii nga xam ne moo jiite réew mi, mbokk yi, waxtu woo xamee ne ñëw na fii ci penc mi, penc mi day fees del, ndaw ñi ñooy taxaw fii di ko tàccu. Ku ñaawlu li, ku ñaawlu loolu barki démb li, war ngaa mën a ñaawlu loolee. Nañ bàyyi par parloo yi tey waxal Yàlla ak dëgg. Ku bëgg politique nga politique, te bañ a làqutoo Cheikhul Khadim. Amaa nag wax jii ñuy wax yoonu Cheikhul Khadim bi, mbokk yi, kenn moomu ko. Cheikh Abdoul Ahad nee na bi Serigne Touba di nekk ci géej gi di liggéeyal boroomam, nee na bu tàllalee ay loxoom di ñaan, kenn kuy ne ci wetam naan ko amiin amutoon. Dañoo dem nag ba xéewal yi yaatu, teraanga yi bari, kenn ku ci nekk teraanga yi waa baawaan ci sa wet ba nga jàpp ne liggéeyu Sëñ Tuubaa bi séqoo ko kenn, te Cheikh Abdoul Ahad nee na doonoo ci dara. Ndax fa muy ñaane, fa mu doon ñaane, ba muy ñaan kenn ku naan ko amiin amul woon ci wetam. Kon tey jii mbokk yi, yoonu murid wi kenn koo xam ne da nga ci am sañ-sañ di ci dugal ak a génne amut.
Ku la neex nga ne murit la ndax daf maa neex, ku la neex du nga ne du murit ndax neexu la nga ne naa ko ci génne. Yoonu Cheikhul Khadim bi amul kenn koo xam ne am nga ci cër bu toll ni di dugal ak a génne. Mbokk yi, nañu bàyyi nit ñi ñuy dugal ak a génne. Yoonu Serigne Touba yi ba ko Serigne Touba di liggéey kenn fekk ko ci. Mbokk yi, Cheikhul Khadim xamul murit, xamul tijaan, xamul xaadir, xamul laay. Xam nga lan la xam? Jullit buy wax laa ilaha illallah ci salaam yi. Falaa tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allahu. Serigne Touba nee na bépp jullit boo xam ne dégg ngeen ci làmmiñam mu di ci génn baatub laa ilaha illallah, nee na kooku seen mbokkum jullit la, bu leen ko noonoo mukk. Lii la ñu Cheikhul Khadim jàngal. Kenn ku nekk bokkal fu la neex, waaye na nga xam ne yoonu Serigne Touba saw yoon la. Kenn ku nekk bokkal fu la neex, na nga xam ne Cheikhul Khadim sa kilifa la. Kenn ku nekk bokkal fu la neex, na nga xam ne dëkkam bii di Touba sab dëkk la, kenn gënu la cee yee. Li ci des nag mooy maa ngi yëg boo xam ne nag yëg naa ko te jàpp naa ne dana am, ñëpp danañ ci jot incha allah. Ba ma ko waxee, ñi ma koy waxal danañ ko xam. Mbokk yi, Serigne Mountakha mi ñii di bëgg politique yoon wi ak di politique Cheikhul Khadim nañ ko ci génne. Serigne Mountakha dafa liggéeyal ay magam, dafa liggéeyal ay waajuram ba ñu gërëm ko, waxtaane naa ko fii. Mu liggéeyal ay magam ba ñu gërëm ko, mu liggéeyal yoonu murit ba murit yëpp gërëm ko. Mbokk yi, Cheikh Mountakha am na lu ñuy ruumandaat loo xam ne bis boo xamee ne am na, nañu xam ne daañu dox digganteem ak taalibe Serigne Touba yi. Te loola it maa ngi koy yëg, te ay nit a ngi koy dox, te saa soo xamee ne loola fexe nañ ba loola am, nañu xam ne danañ yàq lu baree baree bari ci yoon wi, danañ yàq lu baree bari ci réew mi. Te Cheikh Mountakha mi nga xam ne dafa liggéey ba toll fii, danañ yàq digganteem ak murit Cheikhul Khadim yi. Loola nag ña ko moom bu ñu ko déggee danañ ko xam. Nañu bàyyi yoon wi ñuy politique, bàyyi Serigne Touba mi ñuy politique, bàyyi Serigne Mountakha mi ñuy politique. Ku bëgg politique nga dem ci làng ko politique.